Mbokki internet, mbokki bàyyi xel MPROD TV, mbokk yi, ki ñu seet si tey sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke la, Yàlla Yàlla yokki leeram, waaye sëtub Serigne Ñaan Diop la, muy Serigne Cheikh Bara Gaydel, di kilifa, di borom xam-xam, di ñaankatu Yàlla, yor ay toolam nag di ci baywaar, di ci liggéey. Waaye li nga xamante ne mooy secret ñaan Yàlla da koo dondu kër maamam. Tey ñu war a waxtaanee lu bëree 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 bëri, rawatina coow li xew ci internet bi. Sëñ bi, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak askan wi, ñu soog a dugg ci li nga xamante ne mooy waxtaan. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ dégg daaj, ñu ngi siyaar bu baax, di siyaar sa caméraman bi nga àndal, di siyaar ñi déglu ñëpp, rawatina kilifa diine yi. Tey jii nag ma fas yéene waxtaan ak yow nag tey jii, ndax dañ ni bu mbir di yàqu, boo seetaanee bu yàggee mën naa ñëw ba sa kaw, te loolu lañ ci bañ. Moo tax tey jii nag faaw ñu waxtaan ak yow nag. Waaw.
Sëñ bi, tey waxtaanee ma bëgg ñu njëkkee ko ci jafe-jafe gi nga xamante ni sëriñ si gis nañ ne dañuy xaw a wuute ay kàddu ci seen biir. Sëriñ bi day génn wax lii, kee génn wax lee. Secret yi dafa bokkul, wala dafa am ñoo xamante ni secret yi ñu yor ñeneen yoruñ ko, wala dafa am ñoo xam dañuy coow te yoruñ ay secret. Loolu tamit bëgg naa nga ne ci leeral en tant que kilifa diine, en tant que borom xam-xam.
Soo gisee li waral coow lépp, kenn koy naan mën a mën a mën a, Yàlla dafa bind ci wut. Secret yi nag dafa bëri ca bokkun, xam-xam yi bari ca bokkun. Léegi nag li ci dimbale jaam ñi mooy kenn ku ne yam ca la nga xam. Loolu mooy li nga xamante ni moo ci dimbale jaam ñi, moo lay dimbale. Waaye tamit faaw ñu xam ni mbir mi dafa yaatu. Waaye loo gis nag, gerte goo gis ñu koy tànn rek, loo gis ñu koy lal di ko tànn, moo xam muy gerte ak lu mu mën doon rek, am na doom yu baax ak yu baaxut. Loolu dafa rax ci mbiram li ñu yëngu. Dafa am nag loo xamante ni tey faaw ma leeral ko, ndax dafa am ko ma woo ni ma loo wax ne sëñ Sidi Moxtaar, ma ne ko ñun nun mel sëñ Sidi Moxtaar, ndax ñun nun mel Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ndax sama maam ji jur sama waajuru góor moom moo seexal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, guy mbind gee moo ko sanc, muy Serigne Ñaan Diop. Cheikh Sidi Moxtaar ak sëñ Ñaan Diop am lu bari luñ seq ñoom ñaar. Ab taawam di sama waajur moom Cheikh Sidi Moxtaar Mbacké. Ginnaaw ba ñu bokkee ci ñaari fànn yooyu yëpp nag, ñu demoon jàngi xam-xam ba Yàlla may ñu xam-xam bu géeju, ñu wëlbati ko waat ñëwaat ci keppaar Cheikh Sidi Moxtaar Mbacké di ko liggéeyal. Xilaaf ak sëñ Sidi Moxtaar liggéey naa ci loo xamante ni barke laaj doon sàkku, ndax kenn mus a ñëw ko sëñ Sidi Moxtaar ba xam ne man sëtu Cheikh Sidi Moxtaar laa, ndax dama daan liggéey di sàkku barke ngir lii, ngir di sàkku barke. Bu ñu fa daan indi lu ñu fi mën a indi ci àddina lu ñuy wàccee, du ma xaar kenn di ma ci ëppal, ndax dama doon sàkku wàllu tiyaaba. Ndax Cheikh Sidi Moxtaar dafa daan faral di wax ne magum 70 at boo koy liggéeyal dañ cay gaaw. Moo tax lu ñu daan def dama cay gaaw ci wàllu liggéey, moo xam bagage yi ñu wàccee la. Liy tënk ji daal mooy kenn la mënu maa kenn mus a wax ni fekk nga ma kër sëñ ba, buñ la waxul ni kii sët sëñ Sidi Moxtaar la doo ko xam. La ko waraloon nag mooy damay sol samay dàll kawas, takk sama laxasaay di liggéeyal sëñ Sidi Moxtaar ngir am barke.
Mais sëñ bi, secret taal nit, sirru boobu fan nga ko jëlee? Parce que sëriñ si naan dañuy taalaate bëri na, mais taal nit bu ànd ak preuve, ñu bëree bëri dañ ne demal ci Cheikh Bara Gaydel. Yor nga secret boo xamante ni koo bëgg mu tàkk mu tàkk. Nit ñi sax dañ koy wax naan bu fekkee banque nga, bu la joxee gàllaajam da ngay tijjeeku. Secret boobu tamit bëgg naa nga ànd ci ay leeral, sirru bi fan la jógee, sirru bi.
Lu ci nekk rek boo ci amee ndigal day yomb ci ki nga koy defal, day yomb ci yow mi koy def. Ca bi Sëñ Sidi Moxtaar jógee, damaa tëju 2 at, 2 at Yàlla yoo xam ne dama ko tëj sama tool ya di ñaan Yàlla. Ba sama waajuru góor moo yónni sama benn mag ne ko boo demee ne ko na génn faj aajo jaam ñi, génn jot na nag, fatu bi doy na. Fatu boobu nag mu joxaale ma ci ay secret yoo xamante ni lu nit mën a aajo ji nit mën a indi ci man. Tal nit dama ci yor secret boo xamante ni kenn yoru ko ci. Gis nga lii mën na 22 fooy, 22 fooy yëpp pour benn sangaay la. Waaw, mën na 22 fooy lii. Mën na 22 fooy yoo xamante ni lépp benn sangaay lay doon. Benn cangat la. Te loolu rek tax a jóg taal nit. Nit ko amoon alal ba jàng nga sa alal ji dem ci doo xam lu tax. Nit kuy xëy di wut alal mu të, boo ñëwee su ma la joxee sangat yi balaa mat 48 heures nga dégg lu dal sa xel ci wàllu al ci wàllu am-am. Waaw.
Dégg ngeen li nga xamante ni Serigne Cheikh Bara Gaydel waxtaan na ko ci wàllum sangat yi. Sangat nag di mbir mu yéeme, waaye sëñ bi, dëkk bi nit ñi tàmbali nañoo tiit. Tiitaange gi waral na liggéeyaate bi bëri na, defante lu ñaale bëri na. Da ngay toog jote woog nit dara sax nga romb ko moo ciibatu la dem ci sëriñ ne ko yàqal ma diw. Kaaraange kaaraange goo xamante ni kenn du mën ci yow dara lañ bëgg nga andi ci ay leeral.
Xam nga yonente bi Seydina Muhammad dafa wax ne na ngeen jug di aar seen bopp. Sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul wax ci xasida yu baree bare bare, rawatina xasida mooy xasida Sindiidi, muy ñaan Yàlla ngi musal ko ci yi nga xam ne mooy yàquwaate. Day toll jamono joo xamante ne nag Nit day xool nit ba mu neex ko rek mu ni kii neexatuma. Faaw dama ko yàq. Ci alxuraan dama lañ ci wax lu yéeme. Nit ñi naan alxuraan gaawut, dañoo xamul lu ñu wax.
Moo gën a gaaw.
Alxuraan moo gën a gaaw, loo moo gën a gaaw liy gaaw ci àddina. Diggante xefee xipp, alxuraan na gën a gaaw. Melax, alxuraan na gën a gaaw. Ndax dañ ñi booy dox ci lëndëm sax, lëndëm crise nga ciy dox, ngay tari xuloo laaw axat, day mel ni lu ma 100 projecteur ñi ngi la dar ci ak leeraay ci doog gis. Alxuraan bu la dara dee metti sa biir sax buy metti, am na looy tari ci alxuraan, boo ko naanee mu sedd sensé. Kon alxuraan moo gën a gaaw li gaaw ci àddina. Ci ñun alxuraan mooy suñ kaaraange. Ci la ñuy liggéey ak sunguf. Moo tax képp koo xamante ni nit tooñ na la, ëppal doole, bëgg laa yóbbu ci ab sëriñ ngir bëgg laa njabar, ngir njabar moom yi rek la. Fexe ba nit ñi xeeb la, fexe ba sa am deltu ginnaaw, fexe ba loo mënoon mënutoo ko, fexe ba kenn dul naw, loolu rek moo tax nit ñi dem sëriñ si. Képp kuñ ci tooñ ci côté boobu, boo ñëwee lu ñu la mën di def ma dindi la ko ba mu set wecc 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 ba dara dootul dalate. Aar la nag, ndax kaaraange dafa bokk lu jiitu ci doomu aadama. Bala ngay am wërsëg, di mën a ànd ak nit ñi, di mën a composé ak nit ñi, faaw ngay am kaaraange. Ndax xabtal yi dañoo bokk ca wuute. Xabtal yi dañoo nuru. Nit dana la xabtal, yéen ñaar ñii di ànd guddi bëccëg di waxtaan, di waxante seen secret, ni mën na xabtal ba kenn ku ne bu gisee moroomam day mer, kenn ku ne nëbbal boppam secret ni da koy def. Loolu dana am ci kër yi, dana am ci diggante baay ak doom, dana am ci diggante soxna ak borom këram, dana am ci diggante mag ak rakk, dana am ci diggante nit ak famille liggéey. Dañ lay xabtal ba yow boo toogee ci place bi sa bopp di metti, wala sa yaram tàng, wala nga gis sa patron di ko jaay beneen affaire boo xamante ni day gis ci yow lu bees loo xam gisu ko ci woon. Loolu ay def def la. Loolu lépp nag nit ay xool nit ba mu neex ko ma def ko, du ko def dara. Te loolu képp koo xamante ni yaa ngi koy sant sa yaram, boo dikkee Cheikh Bara Gaydel mu dindil la ko 24 heures ci barkeb Cheikh Sidi Mokhtar.
Sëñ bi, yokk awra am na ñenn ñu ci andi yenn débat yi daan ne amul. Awra kenn mënu koo yokk. Mais am ñu ne ma Cheikh Bara Gaydel day yokk awra. Loolu tamit bëgg naa nga leeral ko ñu xam, ndax wax ji nit ñi wax naan da nga yokk awra tamit bëgg naa nga andi ci leeral produit.
Yokk awra moom amul, am naa amul, loolu làkk lam lépp la. Mi ngi mel tey jii nga dem ci sàll di yëkkati ay weñ rek. Yëkkati weñ. Ginnaaw ay weñ mënoo, ginnaaw ay weñ lekkoo, xam nga lekkoo ko, da nga yëkkati rek. Yëkkati ay weñ rek nga toll ci loo neex. Waxatu loo xamante ne nag maanaam da nga koy jël. Da nga koy jël lii, da nga koy jël nga diw ko balaa man une semaine. Fekkee góor la, su bëggee mu gudd day gudd ba toll nu ko neex. Fekkee timit daa bëgg mu rëy, day rëy ba toll nu ko neex une semaine. Lii base bi karité la, waaye li nga xamante ni moom lay àndal, man maa koy liggéey. Secret boobu képp ku jokkoo ak man ma jox la ko nga jëfandikoo balaa man une semaine, ndax loo ci gis fii du taxaw, day jeex, ndax nit ñi dañ koy soxla. Fas gi moom dama yàgg a wax ni Dama ko doon ci kilifa moom.
Fas gi laa la bëggoon laaj. Fas gi.
Waaw, fas gi damay faral di wax nag dootoo gis nag ci benn mara ma koy joxe moom. Waaw, dootoo ci gis ci benn mara ma koy joxe, ndax secret bi kilifa ma ko jox. Te wax naa la ku koy takk bu sol tuba ju oyof.
Loolu mooy lan?
Boo koy takk bu sol tuba ju oyof, lu ko may da nga toj foofu moom. Waaw, boo koy takk kay moom fas ko su yaa koy raw. Loolu moom yàgg naa ko wax ci nii ko nit ñi koy jëfandikoo xam nañ ko. Ñi ci kër gii ma dëkk am na ñu ma ci jox. Koñ bii foo wàccoon laajte Cheikh Bara Gaydel ak fasam yeeg sangat yi ak produit yi, da ngay laajte ba sonn ñu ne la am naa ci, jariñ na ma, bëgg naa ko, mënuma ko amaat. Waaw.
Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Bara Gaydel waxtaan na ko ci fas yi. Fas yi moo nekk noonu. Numéro téléphone sëriñ bi 77 804 45 77 wala 78 594 42 42. Mbokk yi, Cheikh Bara Gaydel di sëtub Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, di kilifa, di ñaan ko Yàlla. Sëñ bi, dafa am seetu seet goo xamante ni dafa araam, am xeetu seet goo xamante ni araamul. Gan seet la nit ki mën a seet ba bu gisee jàngoro yi nit ki, boo ko waxee dana nekk loo xamante ni dana dëppoog li Yàlla bëgg? Seet gi nga xamante ni mooy seet gi lislaam daganal.
Man nag seet yi may seet yi ci ëpp ci alxuraan la ak xeetu listixaar bu wóor boo xamante ni maanaam nit ki su ma woowee téléphone wax ma turu waajuram wu góor, waajuram wu jigéen ak waajur ak turam moom, ma wax ko balaa ma 30 minutes ma wax ko li ci moom yëpp, li muy bëgg a dund ak li mu dund bon ak jafe-jafe yi ma jànkuwanteel. Loolu moom dama ci yemut ak kenn ku Yàlla bind. Wax naa la par exemple nit damay woo sax nekk ci dara, ma ne ko bàyyi li ngay def noonu doo ko wax ak man. Waaw, loolu ak basiira gu ma ci Yàlla may la. Xam nga sim bi nit Yàlla dafa bind ci yemale wut ca may dafa am. Man dama gëm ni man Yàlla dafa maa may lu may benn doomu aadama ci wàllu xam-xam bu wóor bu leer nañ ci cadre ñaar ñi ma séq. Ginnaaw bu loolu passé, man sama jëmm ba damay nit ak leneen man. Waaw, damay nit ak leneen man, noonu la ma Yàlla bindee man.
Sëñ bi, bi nga gënee nekk tout tànk tamit, sëñ bi, ñuy dégg ne bi nga gënee nekk tout tànk boobu am na secret yoo xam ne daa nga ko def ca daara ja ba ñenn ci sa waajur dañu ko daan tere. Mooy léeg-léeg xool nit rek ci àll, pël yi daan màngaan ci àll bi, xool nit rek Ne diw meekat day faatu wala nangam sangam yu bëree bëri ñu tere woon la ko. Ndax sëñ bi yooyu bàyyi nga ko ba léegi wala yaa ngi koy def ba léegi? Maanaam gis li war a xew ci nit ki rek wax ko ca saase, nga xamante ni jamono jooju tout tànk nga woon, amoo woon ndigalu wax yenn yi, mais jamono ji nga jot ndigal, ndax jotaale nga ndigalu gis nit ko war a dee wax ko?
Jàng na Alxuraan ba mokkal, def li ma war a def yëpp, mosuma yalwaani. Loo bëgg dama daan fekk ci daara ja. Ki ma daan jàngal mosuma nangoo dem la tool. Mosuma nangoo dem la tool, ndax ba ma daan womat loo aw fas, su ma neexut fas du buuse. Ba sëñ bi xamoon ko ci man. Soo ma daan womat loo aw fas wala nga bëgg maa yet lu ma attanut, soo ko yëkkatee du jug bu ab soo la. Moo tax benn amul benn magam daara moom ma sa ñemee dóor wala sëñ daara bi may jàngal. Nit daana jàpp am picc rey ko ba noppi ñëw ni ma am, ma jël picc mi def ko na meloon ëf ko mu naaw. Am na loo xam ne am na, ndax dafa am loo xamante ni sëñ daara bi ci boppam moo woo sama waajur góor wax ko ni ko woo ko nee ko na bàyyi nangam nangam du wéram. Ndax dafa am koo xamante ni ma da doon soq soq soq, ma dem taxani ba ñëw nag xiif bu tibb ci soq mu xët ma, ma ne ko yow moom da nga fi sëy bu bëgg waaye doom doo ko fi am. Bi fi may waxee yow nii am meer la ca mënut am doom. Moo tax sëñ Sidi Moxtaar ne woon dee leen bàyyi di gaaw wax, dee leen bàyyi di gaaw wax, dee leen bàyyi ba farata jot ngeen wax ko ca bàyyi di gaaw wax, ndax lu leen wax Yàlla da koy def, ndax sët day jege maamam. Waaw, loolu waaw.
Maam su da koy dondu. Loolu wolof bi wax na ko, waaye waykat bi wax na ko. Sëñ bi, ba tey ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy secret ngóora. Wax nga sànq li yokk awra, mais awra bu dëgër ñu bëri mooy seen problème.
Waaw, dama ne la jigéen buy sëy ci kër, lu mu rafet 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 ci mënu fa am doom, dañ koy xeeb. Góor lu mu am am alal, loo yor yor sa jabar, loo ko mën defal ci àdduna, ca lal ba baaxut, ca la nga war a defee baaxut, dan la xeeb. Moo tax daanaka awra, yokk awra ak fexe ba am kattan mooy sunguf si ma la jox nii. Nga jël ko maq ko naan ndox mu jàll. Da ngay sëy ba heure bu la neex ma ca doo egg fa nga jëm. Da ngay sëy ba heure bu la neex ca du amul benn effet. Ca benn lu toll ni benn gerte. Gerte boo ko xollee, am na am doom yu gudd, am doom yu gàtt, muy dott bi, loolu ñuy wax dottu gerte. Ci ngay tibb tuuti rek seex naan ndox mu jàll. Ba journée boobu moom yaakaar naa moom koo ko seqal bu ragal da nga ko gaañ moom. Man Cheikh Bara Gaydel maa la wax loolu. Ci kenn du la ko fi joxaat, man rek maa ko fi joxe. Waaw, ci bu wér nag.
Dégg nga li nga xamante ni Cheikh bi waxtaan na ko. Sëñ bi, gis nga xew ci dëkk bi. Rey yi, romb nit rendi. Mais rawatina accident yi. Accident yi bëri na lool. Am na ñenn ci nit ñi ñoo xamante ni ñu ngi koy jiiñ ñenn ci état bi. Sénégal ngëm Yàlla dafa mel ni amatu fi, ba léeg-léeg bu dara dalee nit ñu ne diw moo ko waral wala diw moom nekk tournée moo tax. Loolu tamit ban gis-gis nga ci am, ñaaw njortu gi Sénégalais yi ñaaw njortu?
Xam nga maam, mbir mi moom fii lu fi am rek mu Yàlla suñu borom la. Suñu Sénégal yi dañoo war a sant Yàlla baax a baax a baax, ndax ñun yii di ñu dal nii yu ndaw la ci ñun. Am na ci réew yoo xamante ne maam la fa nekk ci ay bàkkaar moo tax Yàlla chaque jour mu fay indi ay suuf yu yëngatoog, ay taw yu du dakk ak ay garab yu daanu, kër yi daanu. Loolu nag ñun Yàlla mosal na gum ñu ci. Ca loolu lépp nag li ko waral mooy ñàkk wóoluwaat ko ci biir. Lu am ñu ne diwa, lu am ñu ne diwa, lu am nañ xam ne Yàlla. Nit ku dox ci ko tëddi oto moom li fee yaa ngi ciy dugg egg. Sëñ Fallu Mbàkke daana wax ne ab jaamam départ la xam, waaye egg moom ma nga ca loxo Yàlla suñu borom. Waaw, départ la xam, waaye egg moom mi ngi ci Yàlla suñu borom. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni maanaam nit dañ cee war a bàyyi xel baax a baax a baax, ca xam ne tëli bii oto yee ko moom. Oto yi nag nit ñi leen moom. Nit ñi ci jaar nag ñi départ, ku ci Yàlla dogal nga war a egg fa nga jëm, ndimbalal Yàlla. Ku ci Yàlla dogal eggoo fa nga jëm, loolu dogalub Yàlla. Loolu na ko ñëpp xam ca bàyyi ku ñu wax ñu ne diwa tax, diwa tax soog bi am, diwa tax. Wàllum rey beeg wàllu loolu nag, Sénégal dafa bëri lu ñu fi war a def ci defuñu ko fi. Ñi ñu war a dimbal ci dimbali wuñ leen. Parce que ñu war a génn ci génne wuñ ko. Bakkaar yi ñaaw yi fi def ci kenn du ko wax. Ñiy nur nur lu baax ci kenn baaxu ci. Dafa bëri Sénégal, moo tax Yàlla tamit day xool nu ma ko arrangé ma koy lijjantee noonu. Boo fexee ba lëndëmal nit ñi ci yow da ngaa baax ca baaxoo, di mbubba loo xam si doonoo ko, Yàlla mooy xëy ñëw bis def loo xamante ne yow ma ko doon mbubboo yi ñëpp lay boole faagagal. Muy wattaqu fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa. Waxee dem ci bopp borom. Kon nañ xol yi nañ bëggante, rawatina nag ñii di wax sama classe gii nga xamante ni dama ne la su ma gisee sëriñ boo xamante ni sama nawle la. Kanta lii ñu def nii man muy ci mbirum ñaan taxul man nekk sab nawle. Damay gis koo xamante sama nawle la, benn li ma am ci Sëñ Tuubaa la am ci Sëñ Tuubaa, benn li sama maam am ci Sëñ Tuubaa la am ci Sëñ Tuubaa, wala sama maam seexal kooku su ma gisee muy def loo xam dama koy woo téléphone kar, ndax Yàlla suturaal na ma ba ñaankat yu ci ëpp Am na cër bu ñu ma jox. Cër bi nag du pour xam-xam bu ma leen ëppale, waaye Cheikh Ahmadou Bamba tax ñu jox ma ko. Su ma leen wooyee wax leen li ñuy wax, dañ ko digul, dañ ko jëfee. Am na ñoo xam ne sax bu ñu dérapé fii ba suba, du ma yëg sax ñuy dérapé, ndax nawloo ma leen, nawloo ma leen, te ñooñu dañuy yàq li métier mi. Fekkee dañ ko jël ngir def ko métier moom, ñu ngi yàq métier mu baax. En tant que nag nit a ngi def loo xamante ne ma nga sawaraak ma nga ajjana, man yooyu du ma ci wax, ndax baatin moom Yàlla dénk nañu ko. Su waree taw dañ ko xam, nit bu waree faat dañ ko xam, nit ku ñu fajit duñ ko caméra ba ñëpp du ko gis di xaawi suturaam. Waaye ñun amuñ jotug nekk naan diw dana faatoog at mi lii dana ci xew ak nangam nam, ñun loolu concerné wuñu. Buñ defee ba gis ko, dañuy làqatu ndàng dem ci tool def ay sarax ngir Yàlla musal ci jaam ñëpp. Buñ gisee ko war a loru, mu leen dafa war a loru tamit, duñ taxaw ci média di ko wax, dañuy dem ñaanal ko Yàlla suñu borom musal ko ci loolu. Ñun loolu mooy suñu rôle, ndax ay sëti Sëñ Tuubaa lañ, ay seexi Sëñ Tuubaa lañ, te dañoo war a defar yor ay taalibe. Kon duñ def dara lu ñuy xeebee wala def lu ñu yàqu, waaw.
Dégg li nga xamante ni Serigne Cheikh Bara Gaindel waxtaanee na ko, yaakaar naa tey seen xol sedd na, yaakaar naa tey bëgg ngeen, yaakaar naa kontaan ngeen. Sëñ bi, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD TV?
Moom comme li may wax rek, li nga xamante ne daal ci lay njëkk kii mooy produit yi nga xamante ni mooy produit yi yokk. Su fekkee wàllu yaay faal yi la, waaw, bu fekkee wàllu jigéen ñi la ak ci wàllu góor yi, dafa am ñaar pot bii. Fekkee góor gi dafa bëgg awraam gudd wala mu rëy, su ko ci maasee balaa ba une semaine dana toll nu ko neex. Loolu nag jote wut ak ngóor dara, awra bu gudd ak bu gàtt moom jote wut ak am kattan dara. Gii mooy faj kattan. Fekkee da nga bëgg am kattan, bii moo koy faj am kattan. Bii mooy faj kattan, mooy tax nga am kattan di sëy ba heure bu la neex. Fekkee jigéen ñi la moom, ku ma ci woo ma waxal noo koy utilisé, waaye du ma ko wax ci média, du ma ko wax ci écran bi, ndax it kilifa la. Waaye fépp foo bëgg mu rëy sa yaram rek, boo ko fa diwee mu toll na la neex. Loolu daal lañ ci am lu ñu mën a leeral. Waaw, lépp a ngi ci. Te man maa koy liggéey.
Li marque Cheikh Bara Gaindel.
Waaw, marque Cheikh Bara Gaindel la, man maa koy liggéey. Waaw, maay liggéey lii. Mag samay taalibe ñoo koy liggéey di ko képp kuñ ko jox, balaa man une semaine da nga ñëwaat bëggaat ci. Moo tax lu ñu ci defaru taxaw. Fi ni yi ñuy génnee nii yëpp ay commande la. Waaw, ay commande la yoo xam daa war a génn réew mi. Waaw, di leen sant bu baax it, di gën a ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar, suñu borom yokk leeram, taas ci barkeem. Di ñaanal sama waajur soxna May Mbàkke moom Cheikh Sidi Mokhtar, suñu borom yàggal ko fi lool, ak sëñ Moustapha Diop moom sëñ Ñaan Diop, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd wér. Réew mi nag daa war a am jàmm, ndax lii di ñëw suñ kanam duñ ko wax de, waaye daal nañ nit ñi gën a góorgóorluwaat bu baax, taxoo nekk benn, waxtu si moom bi xam ne jamii'an wala tafarraqu. Rawatina ñii di yëngatu ci wàllu média, nañ waxante di, ndax nit ki boo ko suturaalee, Yàlla suturaal la. Boo ko nëbbalee ayibam, Yàlla nëbbal sa ayib, ndax Yàlla suñu borom moo ñu sàkk, moo ñu moom, ñun ñëpp. Chaque jour ni defee lu ne léegi Yàlla nëbbal ko ko. Kon xaywaan sutura bi, waxante lu ñaaw li, defante lu bon bi, nañ ko moytu suñ bëggee réew mi am jàmm, réew mi naat, wërsëg gi yokku. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sant naa leen, gërëm naa leen.
Sëtub Cheikh Sidi Mokhtar waaye sëtub Serigne Ñaan Diop lañ leen àndiloon tey, mbokk yi, ci jotaayu xam-xam, jotaayu bànneex, waaye jotaayu laayanti biir. Mbokk yi, tey seen xol sedd na. Xam-xam dafa neex te xam-xam dafa am solo. Kii toog jëmm la joo xamante ni li mbëri naan xaalisu mbër lañ ma ngéntee, waaye moom xaalisu xam-xam lañ ko ngéntee, xaalisu faj aajo lañ ko ngéntee, waaye xaalisu jariñ jaam ñi lañ ko ngéntee. Ñaar ñi la seq rek doyoon na sëkk. Mbàkke, nga toog rek bañ a wax sax, sénégalais xam ne kii di wax nit ku dëggu la, muy Serigne Ñaan Diop, waaye ki nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Sidi Mokhtar. Waaye nga jàngiwaat nag, gëstuwaat, dolli ko ci la nga dond. Loolu day wane ne xam-xam amul frontière. Numéro téléphone Serigne bi 77 804 45 77 wala 78 594 42 42. Mbokki doon seetaan jotaayu xam-xam ci MPROD TV, jërë ngeen jëf.